Douleur bi, mettit bi deñ ba noppi, feebar ba des fa. Ndax bopp saa buy metti, li koy metti du ci bopp bi, signal la bu Yàlla def foofu. Dafa ñëw foofu ci cerveau ba, signal ko fa. Moo tax ko xeetu bopp yi metti benn bokku ci. Am na bopp yi metti yoo xam ne nit ki dafa sonn, wala dafa nelawut, wala da tension la, wala bopp yi metti yoo xam ne la koy metti ca biir ba la, wala bopp yi metti yoo xam ne coono la, wala bopp yi metti yoo xam ne manque vitamine la. Yooyu yëpp bokkul. Daf ko signalé ca bopp ba. Boo naanee paracétamol wala benn garab ci yooyu, day dem couper signal boobu, daal di oyof deret ji nag, mu oyofal ko, muy daw daw bu gaaw ci yaram wi. Nga ne wér nga, déedéet, ëllëg mu dellusiwaat. Loolu nit du ci faju. Kon boo amee bët yuy metti, ma dellusiwaat foofu, wutal sa jar ngëpp na doomu aadama loxom bii nattukaay la, ngëpp ci am ngëbu jar, nga def ko ci kafteer, def ci 2 litre ndox ak genn wàll, baxal ko ba mu bax, nga xent ko. Bu dee mag, ñetti kaas ci bis bi, suba ba ca ngoon. Bu dee xale, ñaari kaas wit. Bo day def traitement ba bët yooyu lëndëmoon leer, bët yi doon metti, la waral muy metti loola deñ. Moo gën nga coupé aw metti it te fajoo feebar bi. Bu dee koo xam ne bët yi tension tax muy metti, subaa day dem faj tension. Mooy lan? Naanaa lay wut, togg ko ba mu ñor, mu def ca tuuti xorom pole, di ko naan moom tamit, kaas suba, kaas yi ñu ndekkee, ba ca ngoon, te saxal ko. Mu naanaa mu gën mboolem xeeti garab yi ñuy faja tension yépp, te docteur yi di ko liggéey, mu ñu ko joxe kër docteur, naanaa ko gën. Waaye nag moom boo ci fajoo ba wér, da nga koy ba, ndax du garab gu ñu dunde, garab gu ñu fajoo. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Dafa am garab yoo xam ne pour dund la ak faju, am garab yoo xam ne pour faju rek la. Saa soo wéree da ngay ba, ni ko xorom polle. Bokk na ca yooya mooy gàncaxuk saxfaraan. Moom li fekk nit ki gumbawul rek mën naa dox digganteem ak gumba. Moom nag benn kaas lañ koy jël bala ngaa nelaw, tàngal kaasu ndox, comp tuuti càmpur yi def ci, bàyyi ko nag ba mu yàbbi, nga naan benn kaas avant nga nelaw. Nekkul ne problème bët rek lay faj de, am na yeneen xeeti feebar ba mat fukk ak nangam yu mu faj. Bi gën ci faj ci bët mooy boobu salaa wa sallama alayhi lahu fil ali wa sahbi wa man walahu jàngale, mooy alkamaatu. Waaw, alkamaatu min al manni wa shifaau lil ayni la salaa sallama jàngale woon alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk gàncax bu yéeme boo xam ne amul jiwu, maanaam kenn du ko ji, doomu aadama amu ci yoon. Melax yi ak dënnu yi ñoo koy saxal. Melax yi ak dënnu yi ñooy créer gàncax boobu. Mi ngi gën a baree nag ci réewi naar yi. Soo ko gisee day mel ni pataas ba pare ëpp ko nag. Ñax gu sew la yam, muy ne ci àll yi. Lu ko gën ci bët, ndoxam moom nga coqal lu yam bariwut. Bokk na ci yi faj bët mooy dagg xobi daqaar, baxal ko di ko sëlmoo. Naka noonu tamit dagg xobi rand, baxal ko di ko sëlmoo. Naka noonu tamit bu dee xeetu wànneen la, lu ci gën bisaab bu xonq bii nga def ko tuufaay di ko ci tuufoo, dana saf nag. Bu dee bisaab bu xonq naturel la, nga def ko tuufaay di ko tuufoo ci bët, lu saf la. Mais saa boo wànneenee def ko, mooy tax wànneen woowu nga wànneen du bàyyi benn effet secondaire ci sa bët, day wér. Boo ko ci tuufee nag, day mel ni dangaa sotti suuf ci sa bët bi. Noonu lay def. Waaye lu ko gën a faj bariwul. Moom bisaab bu xonq naturel nga xooj rek, xent ba mu set, def ko sa tuufaay di ko tuufoo ci bët, wànneen ni dina wér. Te noonu la baaxee ci tension bët nag, parce que garab yi ëpp yi ñuy faja tension wala jabet, bisaab ci la bokk. Kon ba tey lu baax ci bët la ci di ko tuufoo. En même temps saab-saab nga nal xob yi ba am ci tuuti, segg ko di ko toqal ci bët lu yem. En même temps lem piir, bu dee lemu yambu la, bokk na ci gën a baax ci bët, waaye tamit lu yem lay doon. Kon yi faj xeetu feebaru bët bari na lool. Bu dee lu koy leeral nag, dara jiitu ci gerte caaf gi ñuy lekk. Lekk gerte caaf bokk na ci yi leeral bët. Lekk carotte bokk na ci yi leeral bët. Lekk concombre bokk na ci yi leeral bët.
Bu dee feebaru tension la nga xam moom la nit ki amee, mooy naanaa bi ñu waxoon mu di ko baxal di ko naan, waaye noonu tamit noonu la war di naane bisaab bu xonq, di ko xooj ci ndox ba mu yàbbi, bisaabu sa vinto, bisaab ordinaire nga ci naan kaas suba kaas ngoon. Noonu la baaxee ci ñi amee jafe-jafe xol, noonu la baaxee ci tension, noonu la baaxee ci jabet. Waaw, nit ki buy naan tension jabet mënu koo rey, maanaam buy naan tension sax, buy naan bisaab bu xonq tension mënu koo rey, jabet tamit mënu koo rey, déedéet. Jëfandikoo bisaab bu xonq ci règlement bi shaklin muntasim, ci organisation bu normal, kaas suba kaas ngoon wala kaas suba ba ca ngoon, jabet du la rey, tension du la rey, doo ko sukkar nag. Waaw, loolu tama fàttali ko. Te noonu la baaxee ci seral aw yaram. Waaw, noonu la baaxee ci seral aw yaram, noonu la baaxee ci xol, noonu la baaxee ci bopp buy metti. Ñi amee tamit jabet, maanaam suñu nee jabet, li tax ñu naan jabet dëgg mooy cër bi doon togg réparé suukar si paan, bi doon segg suukar si paan. Bu dul loolu rek du jabet. Suukar si mu ëpp ci deret ji, naanal lu wàcc suukar si mu deñ, jëru def traitement. Nit ki li feek gàddaamam bi paanut la ko dal du jabet, suukar su ëpp ci deret la, na dem togg xobi laurier di ko naan kaas suba ba ca ngoon, suukaram wàcc mu bàyyi. Wala mu dem jëfandikoo kànja, kànja gu tooy gi nga wat 6 kànja, dagg cat yi, xooj ko ci ndox mu fanaan, boo xëyee naan ndox mi, xooj mu jëm ngoon, bu ngoonee nga naan ndox mi, suukar si réparé wu. Bu réparé wu nag jërul def, mën ngaa ba. Kon nga gis ne kon noonu nga koy defee noonu muy wàññi suukar si, boo ko doon lekk doo ko am, ngay lekk kànja nag, nii rek la. Waaw, ba tey ci même feebar yooyu, bu fekkente ne nit ki dafa amee li ñuy tuddee yaaf, mooy feebaru bakkan yi, di tisooli rek, di sëqat, bakkan yi sotti, ana noo koy faje ci gàncax? Te ñu bari tey dal na leen, surtout jamonoy sedd, bakkan yi di fatt. Ñaata xeeti gàncax koy faj? Wutal xobi njàndam nga def ko ci cin wala marmet wala super, baxal ko, jël sa mbaraan muuroo ko, sëgg ci cuurul boobu mu dugg la, mu lakk ko, wéral ko, nga di ko def. Lépp looy fajoo nag te defoo ko 90 jours, soo yaakaaree ne wér nga, donte daa ba topp ko, ndax am na traitement yoo xam ne waxuma ne 90 jours, waaye 6 mois lay aajowoo, am yoo xam ne at lay aajowoo, ça dépend rek ci ni feebar bi yàgg ci yow.